Taalib bu nekk war na cee sax jërëjëf Serigne Touba, ndax taalib bu nekk dafay faral di wax jërëjëf Serigne Touba te mu nekk lu ko war. Waaye moom pas-pasam la ak yéene muy wax ne jërëjëf Serigne Touba, waaye li mu koy wax lu muy bari bari mu ngi déglu ak di yaakaar di bëgg Serigne Touba ne ko jërëjëf. Te Serigne Touba ne la jërëjëf nag da ngay def jëf jum la jëf la. Te cant gii mu ñu sant loo ne nañ dajee sant le ko Yàlla, moom digalam la. Kon suñ ko defee sañ nañ cee yaakaar jërëjëf Serigne Touba. Te benn yoonam bu mu la wax jërëjëf dana wecc 20,000 yoon yoo ko wax yow jërëjëf. Kon nag Mbàkke, ñu ngi dagaan jërëjëf Serigne Touba ci bis bii, waaye ci sa keppaar nag, ci bokk ak yow liggéey Serigne Touba, wéyal ndigalam ci cant goo xam ne digle na ko. Te ñun ñëpp nag Yàlla nañu Yàlla nag teg ñu ci yoon boo xam ne ñun ñëpp dinañ mën a jëf lu Serigne Touba sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Saa su nekk dañuy taxawal di leen ci nañ ko daan defee moom. Loolu nag ñuy ñaan mu yàgg. Yi nga xam ne nag ko digle ñu sant borom ñu leen seeral, sant nañu baax ñu ko defal ànd ko moom. Yàlla na ngërëm
Saa yoo ma laajee ko it maa ngi koy dégg.
Te di leen dàqal.
Yoo ma laajee rek Yoo ma laajee rek yow jot.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, ñoo Dakar ñaari yoon yoo xam ne bëgg fa as Alaaji ñu ne ma nekkoo fa. Jamono yi ma yi jàng yi waa daaru yooyu jàllee maa ñëwoon Dakar bëgg naa siyaar si, mu ne ma jamono yi nekkoo fa.
Siyaar bi jàpp nañ ko le 9 mars.
Jërëjëf, waaw.